Yes.
Dama ni dox dañu ne sa bopp dara waxal ba mu ne
Doo ragal,
li yéen bi la rek
ay bàyyam ngi
Yes.
Léegi bi may ñëw ci sama Pape Macoumba dafa maa wax teew wax koo xam ne.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, xam ngeen tey ñu ngi fii ci Pikine, Rue Afia. Tey nag ki nu fi indi mooy artiste bu mag boobu nga xam ne mooy Samba Diarra Mbaye. Bu duggee ci milieu bi ba léegi mu marqué empreinte am. Fan si bëgg ko di ko topp. Loolu tax na mbokk yi, tey moo ñu indi fii, génne album bu bees boo xam ne version live la ko def. Point de presse bi nag day ànd ak tànn bi canam. Li ñu bëgg a xamal mooy lan moo tax mu génne album, ak boobu ba léegi lan la doon xaar, ak fan si après lan la ñu leen di. Bala ñuy tàmbali ak moom nag, dañuy jox chargé de communication Mbaye Kari mu wax ci programme bi tey ñu defee ñu ñu waxtaan. Mbaye, lan la ñuy wax mbokk internet yi lay seetaan?
Jërëjëf Mbaye, maa ngi lay gërëm bu baax di sant. Samba Diarra, ñu ngi lay siyaare bu baax. Dindil écho bi, mën naa dindi écho bi. Allo, mën nga dindi écho bi bu baax. Ñu ngi nuyu bu baax ñëpp di leen siyaare. Tey nag dañ fi teew ngir benn mbir, muy album boo xam ni Samba Diarra da ko war a génne tey. Mu doon séance d'écoute la yoon. Séance d'écoute nag, boo ko déggee, mooy dañuy teg morceau yi benn par benn, ku nekk déglu ko. Waaye balaa boobu dañuy nuyu baax a baax la producteur, muy Abdou Wahab Fall, baax lool, di sunu label prod, di liggéey ak Samba Diarra. Kon li ma ko wax, Samba Diarra dafa neex a liggéeyal, dafa yaru, baax, disponible te musu changé. Na beneen micro bi ñëw waay, yaa ngi dégg. Kon day doon loo xam ni lu am solo lay doon. Album bii nag, nee naa Samba Diarra mën naa ni ci génération amul ku ñemee def album live performance. Gisaguma ko ensemble, gisaguma ko de. Ku ko gis tamit nga wax live performance. Dañ daan gis artiste bi doog a ñëw, da ngay génne morceau, daf ay track un, track deux, sëñ Bada. Waaye moom dafa ñëw imposer boppam. Te li gën a doy waar mooy album bi orchestre ñoo ko joué, amul benn requin bu ñëw joué ci Samba. Kon loolu c'est une première. Ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax, Abdou Wahab Fall, yàlla yàlla taxal. Live performance bi nag juróomi titre, cinq titres yu doy waar mas, cinq titres la. Boo ci déglu nag ambiance bi, ndax ku xam Samba Diarra, c'est le roi des ambianceurs de la musique sénégalaise. Ñu bëgg ko ñu bañ, loolu moo am. Track bu njëkk bi, morceau bu njëkk bi ngi tudd Ñëw Naa. Ku ne xam na ni Samba Diarra fu mu ñëwee day yëngal réew. Beneen bi tudd Ci loo leen nekk, laaj gaay ci lu nekk, yëngal gem bi daal di yëngu. Ku ci nekk fa nga dox xam ni Samba Diarra yegsi na. Laaj naa la gannaaw bi mu ñëwee ne yegsi na, laaj naa la, laaj na ci lu leen nekk, c'est normal. Bul ma miin doon morceau boo xam ne moom it doy waar. Bul ma miin, morceau boo xam ne lépp am, waaye lépp ay wax la ci biir. Samba Diarra, boo gisee ay morceau doy waar, du ambiance rek, mais da am ay paroles yu ci am ci biir masse yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne xale bi tëddul rek di nelaw. Déedéet, producteur am tëddul rek di nelaw, dañ ko tàggat. Moom ay morceau day jàngale, actualité lay dox, sëñ Bada. Kon nag mi ngi noonu. Bul ma miin moom it mooy troisième morceau bi. Cinquième bi nekk Saay Saay la. Saay Saay la aussi remix la, ñu def ko noo xam ne tubaarkal, boo ko déglu da ngay kontaan ba macha Allah. Beneen bi ñu def ko soft. Ku ne xam ne ni booy bi daa waane, daa soft, xam daa am doon, mais lu doy waar la. Soft boo ko déggee da nga naan mais booy bi fan lay inspiré wu nii. Mais nag dañ ciy gërëm bu baax a baax le grand producteur Abdou Wahab Fall Mbaye. Ñu ne ko chapeau, ndax jàmbaar la, nit la boo xam ne amul benn artiste bu ne ci Pikine boo xam tegu la ko.
Samba Diarra, sa diggante ak Abdou Wahab, Yàlla bu ñu seytaane bi. Yàlla ngeen dem bay dem tournée internationale. Man xam naa xolam, xam naa leneen ci xolam. Yóbbu la fu kawe kawe moo ko tax a jóg. Ñun ñii amaana xeebu nañu trop, mais dañoo ñëw ngir jàpp ci liggéey bi, ngir Samba Diarra ren bu ñu doxalee benn weer ñu gis beneen Samba Diarra bu yees. Te ci kàttanu Yàlla, Abdou Wahab loolu la bëgg te loolu lay am. En tout cas den wax ni àdduna bi, ndax fi nekk àdduna ñu ñuy seetaan. Samba Diarra Mbaye génn na album live performance, mais bii live bokkut ak yëfi live doon am, bokkut ak yëfi daan am. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon Mbaye, ñu ngi kontaan. Morceau yaa ngi noonu, jooyu morceau la nee ko cons bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye Karim, introduction bi am na solo. Mais Samba, suñu première question mooy booba ba léegi fans yi ngi lay xaar naan Samba li tax génnewul album. Tey nga egsi ci àddina mi ngi lay seetaan, lan moo waral Ñëw Na nekk premier morceau ci album bi?
Waaw, wama salaamaaleykum. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax ci waa Pikine, di sant suma yaay bu baax, di sant suma papa, suma soppe yi nga xam ni fu ma nekk ñu nekk fa, ak sama turandoo yi nga xam ne ñu nekk ci kër gi, ak waa Pikine ak suma soppe yëpp. Maa ngi kontaan ci ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu baax a baax a baax a baax a baax suma producteur, suma papa, suma lépp, muy Abdou Wahab Fall, Seydi Awa Ndiaye, di suma papa, di suma lépp. Moom dama naan ko chaque jour, man nekkuma artiste boo xam ne dama ñëw rek pour liggéey après dem, déedéet. Man ci famille bi laa bokk. Yow suma papa la, ñuy sekk ay yu bëri yoo xam ni xam nga mooy loolu, en dehors musique la. Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suma mag yi ak suma staff yëpp, ak le manager Abdou, xale yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw di ma topp, ma leen di kontaanee, di nuyu bu baax a baax suma papa ma mi nga xam ne bàyyi yitte, ak suma papa Moussa Dior, suma père Bamba, ñi nga xam ne suma kilifa la. Donc maa ngi kontaan ci ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw, bu baax a baax, waaw.
Samba, lan nga doon xaar boobu ba léegi li tax génne?
Waaw, liggéey rek. Xam nga moom ñun ay xale lañu, te yaakaar naa ni ñu ngi soog a commencé, ñu doxalu di liggéey, ndax nag ñu gëm ni benn Yàlla moo fi nekk. Yàlla bi may Michael Jackson mooy Youssou Ndour, te lépp rek lu mënti ne ci àdduna wala lu mënti am rek, liggéey moo koy may. Ñu toog doxalu, ànd ak suñuy kilifa, ànd ak suñuy mag, ànd ak suñuy rakk, ànd ak suñuy njegenaay, dem studio liggéey ay live performance yoo xam ni yaakaar naa ni pour la première fois suma génération xale ñemee dem studio, dem ay def ay live performance. Xam nga, te ñun saa su nekk dañuy bëgg a def lu kenn deful, ndax nag damay dégg Wolof Njaay naan ku bëgg a am lu kenn amul, da ngay def lu kenn deful. Waaw, noonu la demee.
Lan moo tax nga créé njëkkee ci live performance?
Waaw, xam nga def nañu ay single, def nañu ay single lu ci mel ni moom def nañ ko, defaat nañ ko, def saay saay la, xam nga, def waa koñ bi, def yu bëri bëri bëri. Mais dañu parce que live performance rek dañu bëgg woon Sénégalais yi ne bu subaa bu album ñëwee bu leen bett, ndax boo dencee lu bëri ba mu naan bu mu dencee lu bëri ba mu fees. Waaw, bu mu dencee lu bëri ba mu fees, des fois boo bëggee rootaat foog nga am loo yoo bàyyi woon. Xam nga, yii ñu def nii nag avant tout la, ñu ngi ci suñu projet album. Xam nga, dañu def live performance, def ci cinq titres yoo xam ne dañu ko jël may ko suñu soppee ak suñu fans yi, pour saa su ne rek ñu xam ne ñoom aussi suñu xel ñu ngi jug ci ñoom, ndax bëgg dafa metti.
Premier morceau bi nekk Ñëw Naa.
Waaw.
Samba, lan la bëgg a wax wala lan la bëgg a wane ba tax mu tuddee?
Waaw, premier morceau bi li tax ñëw na, Samba ñëw na, mooy boobu ba léegi soppee ak fans yi ñu ngi laaj Samba Diarra ci lan la nekk, parce que génn nañu single, yaa def ñu dara, ñu ngi toog boobu, ñu ngi toog di dëxëñu. Donc yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon laaj, ñoom la ñu tontu ne leen Samba ñëw na. Waaw, c'est ça, waaw.
Ginnaaw bi Samba ñëwee, fans yi xam ne Samba ñëw na, mu laaj leen ci loolee.
Waaw, xam nga nit moom Boo duggee ci mbooloo, boo nee maa ngi nii, da nga war a nuyoo. Te ci loolee ne mën naa ko waxee ci ba xam yéen ci jàmm ak mbaa jàmm ngeen yendoo, mbaa jàmm ngeen fanaanoo. Ndax nit ki nag balaa nga woo bigal war ngaa xam ci ban état la ne. Ndax nit ku ne ci naqar moom bu talul dëkk ki waaye fecc, waaye bu ñu nekkee ci jàmm, jàmm ji ngeen bëri.
Bi nga tontoo wax la ñu ngi ci jàmm. Nga laaj leen bul ma miin, da ngay bañ ñu miin la fàtte la bàyyi la wala ñu bañ ñu miin?
Waaw, xam nga tey li may wax saa su ne, bul ma miin ba fàtte ma. Nit ki loo ko jege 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 jege, loo ko sës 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 sës, war nga mën a xam poids bi muy pesé. Yaa ngi comprendre fi nga waxee? Moo tax nit ki loo ko jege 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 wala loo ko miin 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 miin, war nga xam kii ban genre nit la, war nga xam qualité doomu aadama yi. Et c'est loolu, c'est très important. Moo tax bul ma miin ba fàtte ma, ndax boo ma fàtte te mu ñaaw.
Morceau saay saay bi moom bettuñu ci biir.
Waaw.
Parce que doon nañ ko gis ci tànn béer yi nga koy joué lu bari.
Waaw.
Moo nekkoon morceau phare mën naa ne ci sa ay
Waaw, surtout gars yi ñu ngi ko doon gis ci TikTok bi, xam nga, ak ci réseaux sociaux yi. Morceau saay saay la ñu def ko, mu bokk ci morceau yoo xamante ni morceau yu ma gën a marqué la ci suma carrière. Donc loolu moo tax ma jël ko, boole ko ci live performance. Waaw.
Soft loo ci bëgg a wax?
Waaw, soft nag li ma ci mën a wax bëri na. Soft li ma ci bëgg li ma ci mën a wax bëri na, parce que lu soft moo gënul lu fees dell bay tuur. Lu soft mooy tempo tempo. Te yaakaar naa ni saa su ne li ëpp solo ci nit mooy nit ki lépp looy dugg rek war nga tamit di mën def nànk di ci ànd ak sa xel, te loolu yëpp ci soft la bokk. Waaw, noonu la demee.
Mass mu ne album bi ndax ay rétro la wala yu bees yoo indi yu fans yi mën a ko?
Waaw, album bi nag cinq morceaux la ñu def. Am na ay yoo xam ne morceaux yoo xam ne dama ko reprendre, mais am na ci morceaux yoo xam ne ay morceaux yu bees la yoo xam ne musul nekk single, musul nekk dara. Waaw, ñu boole ko ci morceaux yi nga xam ne liggéeyoon nañ ko, yoo xam ne bokkut ak album bi nga xam ne moom la ñu liggéey, ñu génne ko pour soppe yi bég. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis nga ànd ceeg suñu label.
Waaw.
Label yi am tur yi bari na fi ci Sénégal. Pourquoi choix boobu ci suñu label, Samba?
Waaw, pourquoi choix sunu label mooy nit ku ne balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Te koo xamul noo koy def nam la defa tax. Wax naa ko léegi, dama koy waxaat. Ki nga xam ne moom la ma Yàlla booleel muy Abdou Wahab Fall, man ak moom sekkuñu wàllum artiste ak production ku ne dem. Non, non, bëtu papa la ak doom. Toujours ma répété loolu, mooy moom man ak moom ba géej gi fer. Waaw, te di wax ni saa su ne heure bu ñu déggee rek Samba Diarra quitté na sunu label, mooy Samba Diarra Mbaye bàyyi na musique.
Macha Allah.
Waaw, maa ko wax te lu waay wax da nga ko waxaat. Heure bu ngeen toogee dégg Samba Diarra Mbaye quitté na sunu label, mooy Samba Diarra Mbaye bàyyi na musique. Ndax nit ku ne koo xamul noo koy def nam la defa tax. Nit bu la téye boole ci njabootam, nangu nga jàmbat dara, nangu nga sonn ci dara, da nga ko war a téye sa fukki loxo. Tey du ma wax kenn, waaye tey producteurs yu bëri li ñu sekkal artistes yi mooy ñu liggéey, après mu gañe li muy gañe, après ku ne dem. Moom dañu sekk liggéey, may am xaalis te moom du am. Barke Mame Seera Fall, boole koog di jël xaalisam di ko def. Tey live performance yi ñu def, doole geeg mën-mën geeg yëpp moom la. Moom moo yëkkati koom-koomam, xalaatam, lépp di ko def ci man. Tey jëmm boo nit boo amee jëmm ju mel noonu, pour man chance la, parce que nit ku nekk ñaan nga Yàlla am ay nit yoo xam ne dañu lay coiffé, xam nga. Donc noonu la demee, Yàlla boole ma ak moom, muy suma papa, muy suma lépp, man ak moom ba géej gi fet. Loolu laay wax chaque jour waaye. Waaw. Waaw.
Bagaay. Am.
Non, dëkk Kaolack.
Dégg nañ for nañ sax ci wéru béy. Amoon nga fa sabar. Dañ ko mujjee tas. Ndax Samba Diarra Mbaye dafa imposé boppam ba bokk.
Waaw, xam nga tey ñun dañu commencé de zéro, ñëw fekk ci kër gi ay bant ak der, fekk ci suñuy papa ak suñuy mag ñu jàngal ñu. Tey li may wax saa su ne, Samba Diarra Mbaye moom ku muy déranger rek da nga gëmul li nga xam ne moom la Yàlla di maye, ndax Yàlla mooy xool ko ko neex def ca moom la ko neex. Yàlla mooy xool ko neex def ca moom la ko neex. Te it nag damay dégg Wolof Njaay naan kuy may sa bopp doo rafle. Tey Samba Diarra Mbaye Yàllaa ko def ni mu mel, def ci moom ay valeur, def ci moom bindee ko nu ko neexee, def ci moom fu mu dugg du ma ne 100 %, waaye dama naan 90 % yëpp dañuy jël seen xol dugal ci Samba Diarra Mbaye. Des fois ay aar ak ay rëkk-rëkk ñoo ànd, wala musique ak ay rëkk-rëkk ñoo ànd. Kenn mënta neex ñëpp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën te du ñëpp ko nangul. Mais comme fii ñi nga xam ne ñooy sumay frère nga leen leen ku ci mel ni Bass Thioung, Ousmane Bongo, Bécaye, xam nga ma ñëw ci Pikine, ci liggéey Asbaba, ah Pikine bëri na ay ndaanaan, ah Badou Thiam, ku lim juum, ñoom ñëpp sumay frère la, ma sekk ak ñoom jàmm ak salaam. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Parce que nit moom bu fekkee nangu loo ko leen li ko Yàlla may rek da ngay sonn, ndax Yàlla mo chaque jour mooy xool ko ko neex def ci moom la ko neex, te nit ku nekk am na li la Yàlla may. Noonu la demee. Waaw, mais ñoom ñëpp sumay frère la, ah ñoom ñëpp sumay xarit la, sumay am di jàmm la. Beneen bi mooy ñu dem Kaolack. Kaolack dama wax sax mën naa ci bañ a wax, ndax dafa nekk dëkk boo xam ni population ba dañu bëgg Samba Diarra Mbaye. Ma dem fa, su ma soppee, su ma am jàmm ñëpp génn. Yaakaar naa ne gis ngeen vidéo yi mu fees dell, doomu aadama yi génn Kaolack, ngeen gis ni ñu accueillir. Waaw, mu jul yegg parce que bugguma wax loo xam ne wóoruma, parce que ñoom dañ ne dafa am benn artiste bu nekk foofu boo xam ne bu tànn bi am moo yebal ay nit pour ñu ñëw yàq tànn bi. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Léegi am ay nit yoo xam ne dañu wax ne tànn bi dafa yegg, ñooñu ñoo doon coow ci ginnaaw, mais nekkul Samba Diarra Mbaye mooy coow, nekkul ñi nga xam ne ñoo jege Samba Diarra Mbaye ñoo coow.
Mais balaa ngay dugg Kaolack, ndax tàggu nga Modou Diagne, wax ko maa ngi ñëw sa dëkk, mu teral la, dagal dalal la.
Xam nga tey, xam nga déjà tey li may wax saa su ne moo ci nekk. Sénégal suñu réew la ñu te kenn moomu ko. Yaa ngi dégg? Te man Samba Diarra Mbaye bëgguma di wax ci benn artiste. Est-ce que yaa ngi comprendre? Rawatina ay nit yoo xam ne peut-être tey ah fi sama tur yegg seen tur àgg fa, parce que Yàlla moo ñu may contrat, moo ñu yóbbu foofu, ñu dem fa def lu ñuy def, pare ñu fi. C'est ça, waaw. Ah si la, incha Allah après Tabaski bi ñu war a dem Kaolack, incha Allah, ànd ak producteur bu mag, ah Kër de Ville, incha Allah, ànd ci benn promoteur bu mag. Donc waa Kaolack ñu xaar, waaw. Incha Allah.
Samba dafa sedd.
Waaw.
Ñemewul game du raayante. Bu ñu gisee genre action yu mel noonu te doo ci wax.
Waaw.
Est-ce que ñooñu doo leen jox dëgg?
Est-ce que ñoom
Doo leen jox dëgg, doo leen ko jox.
Non, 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 du jox dëgg. Xam nga tey nit moom booy wax ba am ay nit yoo wax dara du koy wax. Tey pardon, dañoo am ay nit yoo xam ne mën nañu waxal, ay nit yoo xam ne dañuy xuloo ndax Samba Diarra Mbaye, di xeex ndax Samba Diarra Mbaye. Te Kaolack su ma dëkk la, man dañu maa bëgg. Barke Maam Seera Fall, tey su may contact bu dee 100 %, 90 % yëpp ñu dëkk Kaolack la. Ay nit yoo xam ne dañu am valeur, gis Samba Diarra Mbaye bëgg ko. Yaa ngi dégg fi may waxee? Donc Samba Diarra Mbaye aaram amul limite. Yaa ngi comprendre? Man muy Kaolack ak dëkk bu mu mënti doon, su ma fa amee contrat ñu fay ma xaalis, damay dem jouer bi et que aw ma sens interdit fenn, c'est ça.
Bala ñu ñëw ci séance d'écoute bi, Samba il est stylé, nit ñi bëgg nañ ko, fan yi bëgg nañ ko, mais gisaguñu Samba occupé benn boîte boo xam ne day ñëw chaque samedi wala chaque dimanche wala chaque lundi Sidi di ko fa fekk di ko fa baal te am nga public.
Waaw, xam nga tey Yàlla dogal na ci ñun moom ay nit yoo xam ne fu ñu jugee rek danañ jug. Waaye nit moom boo amul kilifa da ngay neex a da ngay yomb ba max. Te dañu am kilifa, am ay nit yoo xam ne ñu toog suñu ginnaaw. Samba Diarra Mbaye li mu mën rek ñu ne ko préparer heure bi ngay yéeg, heure bi ngay def lii, heure bi ngay def laa. Te it nag suñuy kilifa wala suñuy ñi nga xam ne ñooy suñuy xarit, lii lañ doon xaar mooy live performance génn pour ñu commencer, parce que boobu nit ñi soppee ñëpp ñu ñuy laaj Samba Diarra Mbaye boîte yi soxla nañ tuulee, soxla nañ tuulee, ba boîte yëpp ñu ñuy woo. Parce que yow Sénégal xam nga ni liggéeykat yi dañuy bëgg liggéeykat, boîte yëpp ñu ñuy woo, xam nga bëgg ñu ñëw jouer. Waaye léegi rek incha Allah di leen wax ni ñi ngi ñëw. Ah, bu ñu ñëwee Samba Diarra Mbaye ak beneen façon, Samba Diarra Mbaye ak beneen façon, incha Allah. Waaw.
Ñu noddu ba pare, waaw, ñu noddu ba pare Mass.
Baax na, waaw,
ñu noddu ba pare. Très bien.
Waaw, acca.
Mass.
Waaw.
La preuve.
Waaw, xam nga tey li ma doon wax léegi loolu laay delluwaat. Ñun dañoo am ay kilifa. Zénith bi nga xam ne moom la Sidy Diop jëm, Sidy suñu frère yi, suñu xarit, ma wax leen dara en exclusivité. Bokk naa ci ay nit yi nga xam ne ñoom la Sidy Diop njëkk a invité ci Zénith bi. Moment bi may toll Kaolack ci la ma Sidy envoyé lettre bi nga xam ne mooy lettre d'invitation bi.
Ñu ngi nii.
Mu war a jëm Zénith incha Allah. Gis nga.
Mass jum ko.
Moo nekk lettre bi, lettre invitation bi nga xam ni Moom laa war a def pour dem Zénith incha Allah.
Ko leer na. Très bien.
Et que boobu ba tey li tax dégguñu ma wax ci mooy dama am ay kilifa. Et boobu ba léegi dañ ma doon xaar loolu lii pour ma mën koo wax. Mais Sidy suñu frère la, ñu ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndax nag bu daanee Zénith, Sénégalais yëpp ñoo daan Zénith. Donc ñun ñi nga xam ni ñooy ay frère am, ñu bokk ko moom li nga xam ne mooy liggéey bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu dem foofu ci jàmm, fekk fa jàmm, toj fa. Ndax nag ñun wóolu nañu ko, ay Sénégalais lañu te dara jombuñu. Da ngay dégg ñu naan borom karaw gi dara jombu ko. Sidy Diop Zénith moo gën a ndaw ci saal yi nga xam ne war ko mën a feesal wala war ko mën a toj. Donc ndax ndaanaan la, mu woon mi def àdduna yëpp nangu ko. Donc dañ koy ñaanal tal ak fekke mu dem Zénith toj ko. Waaw. Incha Allah ñu ànd ak moom ak sama frère yëpp.
Très bien.
Différence Samba ak yeneen artistes.
Différence Samba Diarra Mbaye ak yeneen artistes yi.
C'est parce que mën nañu wax ne, mën nañu wax yaa mujjee ñëw.
Waaw.
Mais bokk ak ñoom jëmuwaay.
Waaw.
Ñoom style.
Waaw.
Carrière création bi. Benn lan la, lan mooy?
Waaw, différence Samba Diarra Mbaye ak yeneen artistes yi mooy déjà ba ñu jàngee aar, suñu borom def ci ñu mën ci tuuti ba fu ñu yoree micro wax li nit ñi mën a dégg par rapport ak ñoom benn. Ñaar, flow bi nga xam ne moom la Samba Diarra Mbaye di dégager ak ñoom flow bi di dégager du benn. Ma tey Samba Diarra Mbaye, macha Allah, boo ko tiimee doo laaj kan mooy artiste ci lépp, ndax Yàlla dafa bindee ni mu ko neexee. Yàlla bindee moom moo nekk nit boo xam ni ah.
Yaa leen gën a jàng.
Waaw, am na loolu kenn waxatu ko. Samba Diarra Mbaye, loolu àdduna bépp xam na loolu. Man góorgóorlu laa ba pare jantal leen laa. Donc ci lépp, donc man ak ñoom du benn.
Aussi yaa leen gën a mën.
Waaw, fuuf.
Ah bon?
Ñoom xam nañ loolu. Taasukat yëpp ci man la ñuy roote. Chaque jour ma wax ko.
Gars yi loolu leen bëgg a dégg de.
Xam nga boo dégloo live performance yi, maa ngi naan ci quand le chat n'est pas là, les souris dansent.
Jinax bu mag bi génnee, muus yu ndaw yëpp ay fat.
Gars yi ay muus la.
Dégg nga ma, dama ne.
Waaw.
Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Bu jinax bu mag bi génnee, muus yu ndaw yëpp ay fat. Dañu toog dëkk toog di liggéey. Donc récréation bi jeex na, dama leen wax récréation.
Kon yëngal bi gars yi doon yëngal, Samba moo fi.
Waaw, Samba Diarra Mbaye dafa toogoon ànd ak ay kilifaam di liggéey, mu laaj yi nga xam ne moom la liggéey. Donc nee naa leen récréation laa leen mayoon. Récréation jeex na. Fu mu ne cours bi, élèves yi dañuy duggaat ci classe bi, monsieur moom.
Confirmation.
Gars yi dégguñu la de, nga ni.
Ma ne quand le chat n'est pas là la wax, les souris dansent. Ne bu jinax bu mag bi génnee, muus yu ndaw yi koy fat. Dama leen mayoon récréation, ñoom taasukat yi. Récréation bi jeex na. Donc élèves yëpp dañuy duggaat seen biir classe ndax prof bi ñëw na. Leer na, waaw.
Ban parole nga nu mën a wax ci biir morceau yi luy dëggal li nga wax?
Waaw, xam nga dama ni gumba du jiitu yatam, sàmmkat du jiitu nagam. Gumba foo ko fekk rek yat bi day nekk ci kanam. Gumba mënta jiitu yatam, sàmmkat foo ko fekk.
Day jiital ay nagam.
Maa la wax loolu. Moo tax ma ne gumba du jiitu yatam, sàmmkat du jiitu nagam. Donc.
Moom dama koy gis ci réewu almadi yi.
Waaw.
Mais lan moo tax moom du baali Wally Seck? Wally
Ah kay, xam nga Wally li ma boole moom si sunu aar wala musique. Aar Wally Su may papa la woon ak ay papam.
Ndax yaa koy baali?
Wally suma frère la. Pare Yàlla dafa dogal man la bëgg ci xolam. Barke Maam Seera Fall, man la bëgg ci xolam.
Ndax yaa koy baali?
Bu baax. Ñaata yoon laa dem soirée Wally yoo xam ne dama yëg seen ba ma fay mujj, dafa ne ma: Samba Diarra Mbaye, dama laa nawloo, dama laa fonk. Loolu yëpp nag cofeel bi nga xam ne moom la am suma diggante moom, man ak moom, te ma delloo loolu ndax man suma grand frère la, suma mag la, ma ko ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla lafal ko cat. Waaw, noonu la demee.
Samba Diarra, Wally, da ngeen a bokk maam. Wally, da ngeen a bokk maam. Aysa Joom la ak Ruba Joom. Ruba Joom ak Aysa Joom ñoo bokk ndey ak baay. Aysa Joom moo jur Serigne Ndiaye. Ruba Joom moo jur Nogay.
Très bien.
Yaa ngi dégg, bi Ruba juree Nogay, ñoom ñu bokk seeni ndey. Looloo tax saali bi nga Njaay yu nga njàll ma ca am gaal gànnaak seeneeg saanoo ma xura jëfari ma ca doomeer Samba li nga war a mel.
Waaw, kontaan kontaan bu baax.
Ñoo séance d'écoute, séance d'écoute, waaw.
Waaw.
Très bien.
Séance d'écoute, waaw.
Séance d'écoute bi kon ñu ne diglu morceau yi.
Ak ñu dem ci séance d'écoute bi.
Ok, jërëjëf. Kon Mbaye, dañuy ñëw ci séance d'écoute yi. Séance d'écoute bi dañuy ñëw. Na ñëpp noppi nag, bëgg nañ ñëpp teewlu, ñu déglu morceau bu njëkk bi. Ñëw naa, ñu xool ñëw naa, nañ ko déglu noonu ñëpp, bu ko defee ñëwaat. Acca.
Xam nañ la, dama jël ci biir kër gi, ci laa jëlee xale yi, yóbbu leen studio, ñoom aussi tamit pour ñu bu subaa ñu mën a demal seen bopp, liggéeyal seen bopp, ndax nag loolu am na ci solo. Tey du lu xew rek da ngay dem jëli ji grand yi ñoom ñëw. Bien vrai que am na musique yoo xam ne c'est forcé que nga dem jëli grand yi, parce que xam-xam bi c'est forcé, waaye live performance yi dañu ci am option wala ñu am ci bëgg-bëgg boo xam ne dañuy bàyyi xale yi ñoom tamit may leen seen chance ñoom ñu jouer. Waaw, noonu la demee.
Diggante Samba ak waa Pikine gi mu dëkk, rawatina artistes yi, mbër yi ak fans yi.
Samba Diarra Mbaye ak waa Pikine famille la, ndax damay dégg Pape Diouf naan ku la fekk nga tilim mu sumi la ba nga set, sang la ba nga set, solal la bu set, yëkkati la ba ñu gis la, mu teg la fu set. Loo ko mënti def du ko gis ndax cofeel ba lay xool. Yàlla dafa dogal man ak ñoom tey Samba Diarra Mbaye lu mu toll ak lu mu mën rek waa Pikine la, ndax ñoom ñoo ma bëgg ba dara xewle. Balaa kenn maa bëgg, ñoom ñoo njëkk a jàpp ci sumay mbagg. Yaa ngi comprendre? Ba àdduna yëpp bëgg ma. Donc su ma soppee ak su ma am jàmm yi, parce que su may maga fi ne ak su may rakk ak su may nijaay ak su may yaay, ñoom ñu bëggal ma seen bopp. Beneen bi, su ma mbokku artistes yi, chaque jour ma wax ko, jàmm ak salaam laa fekk ak ñëpp, ndax jàmm ak salaam laa dund ak ñëpp. Samba Diarra Mbaye, chaque jour gis ngeen ko, nit la boo xam ne nit ku jàpp ñàmburam la. Waaw, donc te nit moom bu ngeen gisante, maanaam xëccoo mënu fa am wala coow mënu fa am. Donc bu ñu dajantee ci ay spectacle lay doon, Te dañuy béggante après ku ne dem. Donc jàmm la ñu Sekk ak salaam, waaw.
La moo tax ay clip Samba Diarra bariwul?
Waaw, Samba Diarra Mbaye ay clipam bariwul woon, waaye dina bari, ndax Samba Diarra Mbaye dafa doon demal boppam ak ay projet boppam ak ay moyen boppam. Léegi nag dafa am ay kilifa yoo xam dañu nekk ci ginnaawam.
Ñu mel ni ñan?
Dafay gën a neex Abdou Wahab Fall, Mbaye Karim suma mag, suma lépp, moom nga xam ne moo jàpp suñu carrière tey. Donc yëf yi Samba Diarra Mbaye ñu lay doon.
Cheikh, dañ daan gis bala ñëw tëj kuy def séance d'écoute da ngay dem Radisson, nga dem ci yenn lieux yi. Samba tey préféré koñam. Def ko nii plein air. Lan moo
Plus tànn biir.
Parce que ñun Pikine lañu juddoo, Pikine lañu yaroo, Pikine lañu màggee. Ñun Dominique lañu juddoo, yooyu màgg ñu kon ñun ay 100% Pikine lañu. Te bu ñu gañe woon disque d'or sax ci àdduna, balaa kenn koo jot, waa Pikine la ko jot, ndax Samba Diarra Mbaye yaakaar naa ne fierté Pikine la. Saa su ne moom ko tey boo limee mbëri, lim artiste yi, Samba Diarra Mbaye xam nañ ne nga bokk ci nit ñi nga xam ne ñoom ngay lim, ñu bokk ci fierté bi. Donc ñun Pikine la ñu am, Pikine la ñuy dundal, waaw, waaye bu ñu dundee noonu la ñu.
Looy tàggoo ak
Mais xaaral, balaa moo tàggoo, plus tànn biir la moo ko waral say parce que war.
Waaw.